C'est qui ça?
Sëñ Saaliw, man awma métier, mais am naa liggéey.
Waa Iran, kon lan mooy métier?
Métier mooy mën a defar laafa ràbb ko.
Waa kon yow Oustaz Iran Ndao, lan mooy liggéey?
Liggéey nag mooy gàddu di jaay.
Waa mais Oustaz, kon yow ci loo yëngu?
Man business lay def.
Ok, bon.
Ñaata ngay joxe dépense par jour?
Man Oustaz, 2500 képp laay joxe.
Sama muus yi, lu ñuy dundee par jour? 5000 francs par jour.
Kon tonton Iran, sa muusi war nañoo ponkal de.
Ku ci li ñuy lekk.
Kon Iran, te maa ñëw bokk ci sa muusi.
Ma ne ko doonal muus rek di fanaan ci mbaar mi.
Mais Iran, ginaar yi xanaa duñ ko suqi?
Toog dañ leen di toggal de.
Quoi? Chaque jour ñaari ginaar lay doon?
Sama muus duñ lekk lu dul yàpp ginaar rek.
Kon sa muusi ginaar dong la ñuy lekk. Wa Iran, lu ñu war a naan?
Biridel la ñuy naan, biridel men.
Biridel. Kon bis ni ki tey man doon naa muus. Ñeew ñeew. Iran, jërëjëf. Kon nañ jox imaam defal ñaan.
Yaakaar ngeen ni yéen si li ngeen bëgg di ngeen ko am ci ay fen kese.
Yow Elimaan, yow mii rek kay fenkat.
Déet sëñ bi, baal imaam mu def ñaan waay.
Lay lay la laaw, Elimaan rey na Yamar Siis.
Ku jëkk yëngu nag ma dugg ci cott ndeyam.
Ye Ilimaan saaga na nag.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.